Yarni yarni. Yen homuli la fe cak tax yen yihuluy papa yen yaay te me yete yen yihuluy nega kika heliwo iva alona koy zile hel te cosani kivilona yaay te mbamba akuni fo lomuta Jakarta kal sokoñ abin serena jakana foka yewo xamana bo ɓosno ɓoso yen zayta Ndakaaru nen yen badul paso yen iris cosani yen ay ɓoso ɓoso.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan fii ci Palor TV, ñii ni ñu seetaan ci réseau bi nga xam ne mooy réseau Palor TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak ñu ñuy seetaan ci plateforme yi di YouTube wala WhatsApp wala Facebook wala YouTube, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di jël nuyoo bi di ko jottali waa Mbul yépp nag, di ko jaare ci chef de village muy Moustapha Diouf, di ko nuyu bu baax, di nuyu notable yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi, waaye di nuyu waa Mbul yépp ci mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Su ko defee ñu dem ba Xodd ba it, nuyu waa Xodd ba yépp ci turu chef de village Baye Mamadou Seck di sama baay. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu notable yi nga xam ne ñoom la àndal ca liggéey ba, di nuyu tamit imam yaak imam ratib baak muy Baye Alaaji Ibrahima Seck ak Baye Mohamed Diop Ciss. Di nuyu tamit waa Xodd ba ci mag ak ndaw, góor ak jigéen. Di jël nuyoo bi, wax dëgg Yàlla, di ko jox ni ma ko waxee léegi chef de village, mu nuyu ñëpp, ku tudde tudd nañu ñëpp. Waaye dellu siwaat fii nag ci Mbul, ñëwaat fii ci Palor TV, ñëwaat fii ci plateau bi, di nuyu bu baax a baax monsieur le directeur El Hadj, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ci technicien aussi bu am alhamdulilah ci liggéey bi nga xam ne moom lay def. Waaye di nuyu Baye Maam Ali, moom it notre fils, le grand caméraman, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, un jeune très engagé, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye su ko defee ñu dellu si ci plateau bi nga xam ne mooy plateau Ëttu Maam, di nuyu Ablaye Gueye mi nga xam ne moom laa bokkal tey plateau bi, di waxtaan bi nga xam ne moom la ñu war a amal fii ci Palor TV. Waaye di nuyu Xalil Diouf, sama rak di sama xarit mi nga xam ne moom lañ daan àndal di def émission bi, mu génn tey, xam naa moo tax mu wuute ko, waaye xelam ak xolam yépp a ngi fi. Waaye del si di nuyu nag suñu invité yi nga xam ne ñoom la ñu am, muy des grandes marques des invités yoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci commune bu Kër Moussa, di Ibrahima Diouf nga xam ne moom moo yore wàllu finance ci commune Kër Moussa, ak Fatou Pouy nga xam ne moom moo yore santé et sociale et développement de la femme, moom itamit ñu ngi koy nuyu. Yéen ñaar ñëpp ñu ngi leen di jottali suñu nuyoo. Su ko defee bu ñu joxee Ablaye Gueye mu nuyoo ba pare, dañuy jox suñu invité yi nag ñoom ñu nuyoo, ñu présenté leen, après delloowaat kàddu gi Ablaye, ñu door ko tàmbali nag dugg ci waxtaan wi nga xam ne am nañu peu de minutes de retard yoo xam ne war nañ ko dab. Ñu tàmbali ci waxtaan wi. Ablaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum Mame Mbaye, ñu ngi lay fay nuyu bu baax, dellu di la nuyu, di nuyu mbokk yi nga toogal yépp, muy suñu directeur monsieur Diouf Ibrahima, comme ni nga ko waxee léegi, mu yore commission finance, di nuyu suñu maman mère Fatou Pouy, nga wax ko léegi aussi, mu yore li nga xam ne mooy wàllu santé ak action sociale, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñu nekk ci derrière les caméras, di nuyu mbokk yu baax yi seetaan Palor TV yépp, di ñaan rek nañ ko daan waxee, émission bi buñ fi jógee mu nekk loo xam ne dina nekk njëriñ pour l'ensemble ñi nga xam ne ñooy seetaan Palor TV, mu nekk njëriñ ci li nga xam ne mooy commune bu Kër Moussa. Xam naa dañuy nuyu ñiy dégg kàddu gi yépp, nuyu ñi nga xam ne ay soppe lañu ci Palor TV te dañu conseiller, dañu dolli à saa su ne, ñu leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu kilifa yi nekk ci dëkk dëkkaan yépp. Xam naa ba ci kanam rek ñu dugg ci waxtaan bi, incha Allah.
Jërëjëf Ablaye. Muy ñu mel ni ñoom Moussa Faye ñi nga xam ne ñoo ma tàmbali di la woon émission bi di Ëttu Maam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ñoom ñu mel ni Mame Mati, ñu mel ni ñoom El Hadj Seck, ñi nga xam ne ñooy waa 100% Palor TV, nga xam ne ñoom it ñoom Astou Diagne, nga xam ne bàyyiwuñ ñu benn yoon, dañuy ànd ak ñun ci waxtaan bi ci groupe bi, lépp di ci diisoo ak ñun ci émission yi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci Palor TV. Su ko defee dañu dellu si waat nag ci li nga xam ne mooy xëy na mooy jigéen, waaye jàpp nañ ne mooy kilifa tey, moo tax ci moom la ñuy tàmbalee, muy Soxna Fatou Pouye. Soxna Fatou, Suñ la nuyoo, bàyyi la kàddu gi nga nuyu waa Kër Mousse, nuyu waa Pouyène nga xam ne fa nga jóge, waaye nuyu tamit accompagnant yi nga xam ne ñoom ngeen àndal ñu ñëw fii tey ci émission bi di Ëttu Maam, fas yéene ko ànd ak suñuy téléspectateur. Fatou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di rafetlu jeetaay bi, di nuyu Mbay mi ma toog bi ma invité, di nuyu sama doom ji Ablaye Gueye, di nuyu Ibou Diouf nga xam ne ñoo bokk dëkk, jóge kilomètre 50.
Ablaye.
Waaye nag di beral nuyoo samay doom yi toog ci plateau bi, suñu toogee nii yëpp samay doom lañu, ñu Ousmane Seck, Ami Pouy di sama rakk, toog ci man dëkk, Cissé sama doom, Modou Sarr sama doom ak Ndeye Sarr samay doom yi sëf si man dëkk. Maa ngi leen di nuyu tamit, di ñaan ci Yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko fii mu nekk lu gën ci askan wi, mu nekk lu askan neex a dégg. Waaw, loolu laa doon nuyoo, di sant waa Pouyène ñi xam ne foofu laa yeewoo, di nuyu, di sant tamit, di nuyuwaale commune bi yëpp, muy góor muy jigéen, rawatina jigéen yi xam ne fan yëpp maa ngi àndandoo ak ñoom depuis le 24 bi léegi, maa ngi ànd ak ñoom ci 36 villages yëpp, bokk ak ñoom benn yëngu-yëngu. Nuyu tamit sama borom kër nga xam ne moom laa bàyyi kër ga, mu ma bàyyi ma mën a ñëw ba fii. Di nuyu ñëpp daal, famille bi yëpp ak ñëpp, ak monsieur le maire nga xam ne lu njig njaag mooy njaag. Boo gisee sama muuraay bi tey jii nga xam ne lu njig njaag mooy njaag.
Jërëjëf Fatou, nuyoo bi matale na. Wax dëgg Yàlla, fi nga ko tàmbalee it, dañ naan wolof day wax ne bay ci sa wewu tànk, waaye nuyoo bi ci sa wewu tànk nga ko tàmbalee, muy fii ci plateau bi, jàll ci accompagnant yi, jàll ci Pouyène nga xam ne fa nga jóge, ba ci mujj ci monsieur le maire mi nga xam ne gannaaw Yàlla tey moo waral ñu toog fii di waxtaane li nga xam ne mooy, incha Allah, programme, bilan bi nga xam ne jot na ko def ci liggéeyam. Kon su ko defee sa nuyoo matale na, ñu ngi la koy jottali commune Kër Moussa yëpp comme ni nga ko waxee. Ñu jox Ibrahima Diouf, moom itamit wax dëgg Yàlla kenn du ko présenté waat, ndax ku ne xam na taxawaayam ci commune Kër Moussa. Kon su def Yàlla defee ñu dox ba tey ñu war a ñëw fii am waxtaan woo xam ne mbooloo mi soxla nañ ko, commune bi soxla na ko, mu ñëw. Bala ñoo dugg ci waxtaan foo mu nuyoo commune bi, ñu bàyyi ko mu nuyoo waa commune bi, su ko defee ñu tàmbali waxtaan wi. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, tonton Mbaye, ñu ngi fay nuyoo. Ah, ñun tamit ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen gërëm par rapport ak invitation bi nga xam ne def ngeen ko ci suñu personne. Mu doon ne tamit li ko waral yëpp, xëy na mébétu askan bi ci la bokk, mais yéen waa Pro TV tamit seen liggéey ak seen engagement bi ngeen am tamit ci la bokk. Waaw, mu doon ñaan ci njëlbeen rek, balaa ñoo tàmbali di xuus ci nuyoo bi, nañ ma may 30 minutes rek, ma delloo njukkal, gërëm, sant ak ñaanal ki nga xam ne sama xarit la woon, sama doomu ndey la woon, sama mag, muy Ousmane Diouf. Mu wàññeeku fi le 20 bi passé fii, yaakaar naa amagul weer. Mu doon koo xam ne ku sori woon la ci man. Ba tey bu fekkoon ne mu ngi fi, yaakaar naa moom mooy jiitu ma topp. Waaw, je crois que aussi maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yéen ñëpp ngeen ñaanalal ma ko, Yàlla suuf woyof ci kawam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla fu mu jëm, Yàlla na ko gënal fu mu jóge.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mu doon yoo xam ne aussi mënul woon ñàkk, ndax mënuma dugg ci émission bu toll nii te ñaanalu ma ko. Waaw, su loolu weesoo tamit, ki nga xam ne moom moo ŋànk commune bi, muy monsieur le maire Momar Ciss, ñu ngi koy nuyu. Ñu ko nuyoo tamit, dañuy wàcc ba ci kilomètre 50 suñu dëkk, muy Mbirjam, di nuyu chef de village bi fa nekk, Alsane Pouy, imam Adama Faye, mbooloom notable bi fa nekk, ñu ngi koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu ñi nga xam ne tamit ñoom la ñu àndal, muy suñu compagnon yi nga xam ne fu ñu gestu ñu gis leen, muy lu neex, lu naxare, lépp lu baax lu mu mën doon nag la ñu gis. Ñu Yacine Sarr mi, Mamadou Sarr, ñu naan ko Palay, Ousmane Seck, ñoom Cissé ak ñoom am boy yëpp, pour ñu citer ñooñu rek, ndax yaakaar naa aussi ñi bëggoon ñëw bu ñu ñëwoon tamit duñ ko xaj. Mais comme ñii la Yàlla dogal tamit ñu ànd ak ñoom, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di nuyu waa commune bi yëpp, di nuyu tamit sama waa ji Alaaji Ablaye Gueye aussi, maa ngi koy beral nuyoo, di wax ne aussi sama élève la woon, mu doon aussi ku jàmbaar. Kon bu ñëwee ba fii tamit toog fii téye micro di wax, du doon loo xam ne daal lu ñuy bett la. Ñu ngi koy encouragé bu baax a baax, di ko beral nuyoo, di ko gërëm.
Di ko félicité.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ibrahima, sa nuyoo bi macha Allah matale na, mais daw na yaram. Ñii ñu dolli di dellu njaal googu nga def léegi ci Ousmane, doon sama goro waaye doon sama rakk, doon noonu nit ku baax koo xam ne kii miinante woon nañu lool lool lool. Yàlla def li ko soob, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàggal saraxam ci suñu loxo, Yàlla teg ci njaboot gi loxo. Lépp loo xam ne doon na ko ragal ci foofu mu jëm, Yàlla bu mu ko gis, Yàlla fa nekk ci teraanga. Kon Ablaye, su ko defee dañuy tàbbi ci waxtaan wi. Dañ lay bàyyi nga présenté say gan, après dugg ci waxtaan wi. Su ko defee ñun comme Khalil nekku fi tey, tey maa ko fiy nekkal, yor ay xeeram mais yor samay question. Tey maay tàgg. Khalil, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Nene bu baax a baax, di nuyu xale yëpp. Vraiment ñëwal ak jàmm encore, fa ngay dem Yàlla na la fa jàmm wutu. Merci Ablaye, bisimilah.
Jërëjëf, merci beaucoup Mame Mbaye, merci beaucoup ci nuyoo yu motale yi, muy suñu maman Fatou Pouye ak suñu doyen Ibrahima Diouf. Comme ni mu ko waxee léegi rek, dellu di ko jàllewaat, maanaam ñun ñëpp foofu la ñu waroon tàmbalee, muy suñu frère ñun ñëpp Ousmane Diouf. Ñu xamoon ko nag, nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla boo ko waxee rek ñu si bëri xam nañu respect bi nekk ci la personne. Te loolu ñëpp ko seede, di ko jàllewaat, di ñaan Yàlla atte ko ci yërmande incha Allah, te Yàlla tàbbal ko Jannatul Firdaws. Naa foofu daal lañ ci mën a yem, ndax góob la boo xam ne wéragut, te ñëpp am nañ ci sentiment boobu. Di ñaan rek Yàlla yërëm ko te jégal ko incha Allah. Su ko defee mu ngi noonu, dañuy ñëw ci ni nga ko waxee ci buntu waxtaan wi, ñu tënk ko ci ay poñ rek. Ñaari invité la ñu am, ku ci nekk am na ci sa part, ku ci nekk daañu la jox nga def sa présentation d'une manière générale, moo xam ci wàllu personnel, moo xam ci wàllu politique, nga def sa présentation. Buñ ci jógee, ku ci nekk lañ la dénk daañu jéem a xam lan la, lu mu doon, lan nga ca doxal bañ la ko joxee de 2014 à 2021. Yeneen yi itam daañu ñëw ci yu mel ni ay perspectives, voilà, dans l'avenir lan la ñuy prévoir ak fan la leen temps bi may lu ñu mën a def, et cetera, et cetera. Loolu mooy li nga xam ne mooy yaxu waxtaan bi, li nga xam ne noonu lañ ko bëgg a doxalee. Su ko defee dañuy njëkkee ci def faveur pour jigéen ñi, tàmbalee ci suñu mère, mère Fatou Pouye. Yaa ngi dëkk Mbir Jàmm wala Mbir Jàmm village la ñuy wax?
Mbir Jàmm village.
Voilà, yow nga yore li nga xam ne moom la ñu tuddee commission bi yore wàllu wér-gu-yaram ak wàllu action sociale. Mère Fatou Pouye, bu ñu ko doon présenté tey mooy kan?
Waaw, ma delluwaat di nuyuwaat ñëpp. Ma nekk mère Fatou Pouye, maa ngi dëkk Mbir Jàmm, quartier bu ñu naan Puyeen, juddoo fa, jànge fa école primaire, CM2, ma am entrée en sixième, ma dem Dakar jànge fa, def fa ba troisième. CEM bi ñu naan, temps boobu CEG la ñuy wax, bi ñu naan Sicap Rue 10, ñu gën koo xam Sicap Rue 10. Foofu laa jàng ba troisième. Yàlla dogal nag foofu la sama njàng yem, waaye teewul tamit danañ continuer di sëy waaye di gëstuwaale. Gëstu boobu ma indi ba fii bu ma nekk ci li ngeen ma questionné tey jii. Waaw, léegi nag bu ma jógee ci njàng mi nag laa dugg ci néegu sëy, waaye nag développement nekk sama xel bu baax a baax, ndax bi ma dikkee nekk ci biir village bi laa gis ne jigéen ñi dañu manqué développement. Ci laa sóobu ci développement, ci fal ma présidente groupement wu Mbir Jàmm ci dëkk bi yëpp, ma nekk présidente groupement bi, ma dox nekk fa di dem di jël ay formation. Tam boobu CAD ñoo ñu gunge, muy CER bi ñuy gunge ci ay formation, di ñu gunge, di ñu gunge ci formation bi, mu yàgg lool, ñu génn ay résultats tamit, ndax bu nekk gunge tamit ci formation ñu ci génne xam-xam. Ma jógee noonu nag, dañu am benn partenaire bu ñu naan ENDA, ENDA protection de la nature, ñu ñëwoon fii ci benn programme bu ñu naan aviculture moderne, ci yarum ganaar. Ci yarum ganaar boobu nag moo ma gën a fësal, te bi nekk ci projet boobu ma nekk ci animatrice, ci laa def 36 villages yëpp, ndaxte bi ma nekk animatrice dañ ma naan yebal may dem ci dëkk yi di xool jigéen ñi ci ñuy liggéey. Yaru ganaar googu dafa waxoon tax ñu mën a yokk seeni koom.
Laa nekk ci programme bi balaa muy laata jee, ñu def benn enquête bu ndaw, ñu gis ne commune Kër Moussa ñaari conseil rek la ñu am. Ñaari conseil yooyu ay figurant la ñu woon. Ñu def benn diagnostic, xool ne jigéen ñi manqué nañ ci conseil rural bi. Ñu def benn waxtaan bu yaatu ak suñuy partenaire, ñu gunge ñu ci biir commune bi. Fekk tax boobu balaa monsieur le maire di ñëw, fekk Laytu moo fa nekk. Bi ñu def diagnostic boobu, fekk Laytu moo fa nekk. Laytu bu jógee, Momar ñëw maire, mu am ñaari conseil ci mandat, premier mandat bi. Ñu ne lii de tuuti na. Ci la ñu duggee nag te lii il faut ñu xootaal ko. Suñ ko xoolaatee, ñu xam ne jigéen ñi bu ñu manqué ci kii bi, conseil bi, ñàkk xam la. Ñu def benn sensibilisation bu yaatu, ñu ànd ko waa Jandeer. Sensibilisation boobu moo gën a tax ba jigéen ñi mu gën a am doole ci commune bi. Moo ko defee dëkk yi ma dem fa, ñu xam ne jigéen ñi seen ay figurant lañu, te ñoom xamuñu, sàcc rek lañ fi nekk. Solal leen bu ñu dem sàcc ñëw toog. Ñu ne loolu ëpp na, loolu ëpp na. Ci laa duggee nag di gëstu politique. Bi may def sama liggéey boobu nag ci développement, dama daan sant monsieur le maire muy Momar Ciss mii. Saa ñu daan am réunion, ñu ñëw wax ko ko, daan dindi xaalis joxuñu, ndax fekk metti na. Boo dem réunion doo am paas, sa groupement bu la joxulee paas, sa xaalis bopp ngay demee. Mooy maire yu bari ci biir commune bi, mun naa ci cité Seydi Mboy, maire Jatu, dañu daan wax Jatu Mboy, Jatu Issa, ku sonnoon ci développement la, te dañu daan jëlee suñu bopp suñu paas, ñuy demal suñu bopp. Momar Ciss ñëw na, bu mu ñëwee mu ne il faut ma jàppale jigéen ñi. Foofu laa ko gën a commencé sentir.
Loolu moo la dugal ci politique.
Waaw, dugal ma sentir ah.
Ban année la woon?
Kii 2000 kii 2002, après 2002, après 2002, 2004, 2003, 2004 la projet bi ñëw. Ñu def benn diagnostic, fekk ñu waaj a dem législative 2007. Ci laa commencé nag di ànd ak moom, gunge ñu benn quinzaine de la femme. Bu ñu paree ci quinzaine bi, ci quinzaine bi la ma joxe xaalis bu takku, mag sama moroom jigéen, ñu dem jëndi yére quinzaine. Ndax boo fekkee jigéen ñi ñay cotiser sa bopp sa yére quinzaine, 2500. Jigéen ñi daan sol bu bëri ñoo ko daan jënd seen groupement ñu cotiser. Momar Ciss ne jigéen dootul cotiser quinzaine, damay di jox mbubb ngeen def seen quinzaine. Moo organisé quinzaine Tugane réussir. Léegi nag ñu def suñu diagnostic, ñu def liste parti politique yi. Man nag PDS laa mos a nekk, PDS laa mos a nekk.
Ba léegi yaa ngi
Maa ngi APR léegi, ànd ak monsieur le maire.
Da ngaa toxu ànd ak maire.
Waaw, ma ànd ak toxu, ma ànd ak moom, ma jaral na ma ko. Léegi bu ñu demee 2000 kii, di rencontre parti politique yi, ñu ne leen ñun de dañoo bëgg a bokk ci prise de décision, fu ñuy dogalee ñun dañ cee bëgg a bokk. Parti politique def benn forum bu mag, parti politique yi teewoon keroog yëpp, ku nekk bind engagement ne sama liste dinaa ci def jigéen, muy 2008. Faf élection yooyu amul, mais fekk ñun am nañ tàggat boo xam ne fépp fu xam ne liste nekk na fa, jigéen ñi nañ ci bokk. Parti politique yi jël engagement ne ñun dañuy jël jigéen suñu parti politique, parti yi ñu nekkoon Réew Mi.
Programme parité bi la.
Déedéet, fekk ñëwagul. Ñun dañoo jëkk balaa ñuy parité, bind nañ fa benn livre, fekk parité amagul. 2008 élection yi amul, ñu def engagement, mu PDS def engagement, Réew Mi def engagement, parti mu ne les L dissidents def, ñu tam boobu L dissident lañ doon wax, ñu jël engagement dañuy def, dañuy kii, dañuy dugal jigéen. PS jël engagement. Parti yooyu ñoo nekkoon ci commune bi, LD ak kii URD coalisé ak PDS. Élection amul, ñu dem 2009, élection am, mais Momar Ciss bind ma ci listam, liste majoritaire. Ma ne nag léegi mbapat la, ndax liste majoritaire gaynde rek a fay nekk. Ma nekk benn jigéen ci biir Mbir Jaam, benn jigéen biir Mbir Jaam, ànd ak Momar Ciss war a campagne pour mën a battre campagne, nekk conseil.
Merci beaucoup. Foofu nga jaaree dugg ci terrain bi.
Terrain politique.
Ngeen gagné, nga nekk conseil.
Waaw.
Ci année boobu, même année bi, même bi ngeen jëlee fonction lañ la jox li nga xam ne mooy commission santé wala déet?
Déedéet, man maa ngi sama ñaareelu mandat.
Yaa ngi sa ñaareelu mandat.
Premier mandat bi 2009. Bu ñu génnee conseil, dañu ma jox commission finance.
Dañ la jox commission finance.
Te jour boo ñu ma koy jox sax, fekk waxtaan nañ, ma dem benn séminaire Dakar. Ñu bind sama tur te fekk teewuma.
Jox ma commission finance.
Commission santé kañ nga ko jël?
2014.
2014. Merci beaucoup. Daañu ñëwaat ci yow léegi, xam lan nga jotoo am ci commission santé. Wala allez-y, waaw.
Ci carrière bi. Gannaaw buñ ko gërëmee bu baax, ndax bi muy jàng moom ni mu ko waxee nii, booba jàng même ci góor sax suñu tund bi yombul woon, rawatina jigéen. Kon loolu ñu mel ku mel ni yow, yoon ci ñu teel a xam ci jigéen ñu def njàmbaar jàng, bokkoon nga ci ñu teel identifié. Mais ñu gisoon ni jamono booba, ni nga ko waxee sànq, ndax sëy rek dafa mënoon a yàq njàng ba tax jéemoo continuer woo sa njàng, wala même bi nga duggee ci sëy, jàng ku ne xam na boo xesee ubbi war nga mën a demal sa bopp, yokk sa xam-xam. Ndax yooyu yaa ngi ci, wala lu la ko tee woon a def pour gën a mën a yaatal sa xam-xam ba mën a gën a wéyal kanta boo duggee ci politique, mën ci am place yoo xam ne wala mën ca def loo xam ne dana pertinent trop?
Waaw, xam nga temps njàng bu metti bi, temps boobu njàng dafa metti woon. Ndax yow boo fekkee ne mbir jàpp nga jàng, xamoo Dakar, xamoo Thiès, da nga xëy am transition rek, ñu gàddu la sa valise yóbbu la foo xam ne amoo fa ndey, amoo fa baay. Am nga fa ndey sax baay, ndax ña la yor say ndey ak sa papa la wala say tante la, mais bii ba nga tàmmoon ci dëkk séeréer ba, amoo ko Dakar. Nga commencé di jàng lu mel ni Sicap, ñu àll Sicap doxee ko ba Point E di jàng, di ko def matin et soir. Mais Yàlla defoon na fi ma yoroon ñu def magu papa ku baax la woon. Vraiment dañ naan xëy sama yóbbu ma oto, waaye nag Yàlla moo defal sama njàng yem foofu.
Jotoo ci am benn diplôme?
Non, non, jotuma am diplôme, mais nag bu dee ci wàllu diplôme, mën naa wax ne am naa diplôme, ndax attestation de formation, am naa certificat d'études, mais BFEM temps boobu jotuma koo am. Mais amoon naa niveau bu baax, mais Yàlla moo ko dogaloon. Maa j'étais parmi les meilleurs élèves de l'école bi la Sicap.
Foofu loolu sax a tax may wax. Ndax jamono booba da ngay gis loolu, te parmi des meilleurs élèves, mais après njàng mi du dem, c'est parce que jigéen nga.
Jigéen laa.
Parce que dugg nga ci néegu sëy par rapport ak li am tey. Waaw, foofu laay waxee.
Waaw.
Alors, merci beaucoup. Kon loolu mën nañ ko doyloo ci cadre présentation bi. Ça signifie que jàpp nañ ni metti woon na, mais elle a su assurer. Ba tey buñ la joxee poste responsabilité, amaana daañu ci ñëw léegi ci kanam. Dañuy jëm ci doyen Diouf, ñu ngi lay nuyuwaat.
Ah, maa lay fay, Ablaye.
Mbaa yaa ngi si jàmm rek?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Ibrahima Diouf mooy sa tur à l'état civil. Kan mooy Ibrahima Diouf?
Waaw, Ibrahima Diouf mooy ki nga jàkkaarloo di wax ak moom.
Ah, Ibrahima Diouf mi ñu dénk la ñuy laajte. Ibrahima Diouf mu yore yu baax yi.
Waaw, Ibrahima Diouf mooy tur bi nga xam ne aussi bu ma gën see àdduna moom lañ ma tuddee. Mu doon koo xam ne aussi jaar na école élémentaire bu kilomètre 50, jóge foofu dem Sébikotane, Jeunesse Web Dakar Baobab mu nekkoon Sébikotane, ñu tuddee ko tey lycée Sébikotane. Mu jóge foofu par la suite dem lycée Abdoulaye Sadji, ñu jóge foofu dem université. Bu ñu fa demee aussi jaar nañ ci ay formation yu bëree bëri, def nañ ci jamono yi formation en informatique, def Java, def Linux, def Microsoft Office, Word, def yooyu yëpp quoi. Par la suite bu ñu jógee ci formation en informatique bi, amoon nañ projet bu ñu njëkkoon am en 2006, mu nekkoon projet informatique centre de formation professionnelle boo xam ne aussi benn banque moo ñu doon financé. Ba financement yi amoon na, mu doon loo xam ne aussi dafa mujjoon foiré, mujjoon antu, ndax jamono yi peut-être aussi expérience bi ñu soxla woon amuñu ko woon, moo tax financement bi mujjuñ ko woon jël, dañ ko mujj delloo. Mu toll woon ci 6 millions.
Balaa boobu, ban faculté nga nekkoon au niveau de l'UCAD?
Anglais laa ne woon, département anglais laa ne woon.
Département anglais.
Waaw, foofu laa ne woon. Léegi nag par la suite mu jógee foofu tamit jaar naa ISM. Ma jaaree ISM bu Thiès, ma def fa ba licence professionnelle. Waaw, ci may bind ci mémoire, ma bind ci stratégie ak comportement du consommateur, ma bind ci téléphonie mobile doon cas Expresso, liggéey ci lu bëree bëri nag vraiment. Léegi nag ma jóge ci formation boobu tamit, def naa benn formation MOOC en ligne, cours du soir ci gestion des collectivités locales. À part formation boobu aussi, defaat naa benn formation boo xam ne dafa nekkoon ci, voilà, def naa formation ci gestion des collectivités locales, defaat encore benn formation boo xam ne ci wàllu finance la quoi. Léegi grosso modo booy seet parcours professionnel bi, Loolu laa jot a def comme parcours. Voilà, léegi mu ñëw présentation bi tamit ci wàllu politique. Wàllu politique bi nag doon na loo xam ne aussi ñu ngi ci tàmbali dëggantaan en 2014. 2014 booy seet, ñun naka jëkk ci mouvement associatif yi la ñu mës a bokk, ci la ñu mës a militer. Mu nekkoon ASC yi, nekkoon aussi benn fondation solidarité bu ñu créé woon maag Pape Mbaye Sarr en 2007. Fondation bi jubluñ ci woon dara lu dul école bu ubbee, élèves yi nga xam ne ñoom amuñu fourniture, ñu ñooy jënd ay fourniture, ay cahiers di leen may, ak ñi nga xam ne amuñu inscription, ñu daan leen inscrire, xam ne seen yaay duñu yëg, seen papa yi duñu yëg. Ndax buñu daan seet ñi nga xam ne aussi demuñu école, ñu woo leen, ñu laaj leen ñooñu li moo tax demuñu, ci lañ leen doon woo, seet lu ñuy kuloo kuloo suñu biir, ñu cotiser, ñu jox la ay fourniture. Da ngay jékki-jékki yaayam rek yoon ne la sama doom nee na yaa ko inscrire. Mu doon yoo xam ne aussi bañ koy def fekk mosuñu xalaat ne aussi dinañ politique, ndax loolu moo ñu gënoon ñor daal ci temps yooyu. Léegi nag politique dab ñu ci mouvement associatif bi ñu nekkoon di liggéey, tàllaloon ñëpp loxo, yaataloon, ubbi woon lépp. Léegi partenaires yi nga xam ne aussi amoon nañ ko, ñu doon partenaires yi nga xam ne ñoo gënoon fës, mu doonoon monsieur le maire Momar Ciss. Léegi bañ demee nag vraiment ba ñu def suñu parcours yëpp, élection yi jot, ñi tàllaloon loxo nag bari woon nañ trop. Mais bi ma demee tamit, ñi nga xam ne ñoom laa àndal, comme man lépp lu may def aussi du ma ko def man kese, dama am sama staff bi may àndal, ñu ngi nii toog, du ma leen jéggaane benn yoon. Ñu toog ñu waxtaan suñu biir, ñu ne comme tamit ñëpp tàllal nañ loxo, mais ki tàllal loxo kuñ ci gis, bu fekkee am na kuñ ci jàppale, Momar Ciss mi lay doon. Noonu lañ jógee ànd ak moom, mu def ñu tamit liste majoritaire, ñu dem battre campagne. C'était la première fois tamit monsieur le maire di gagné élection à Kilomètre 50. Ñaari bureau de vote yi fa nekk yëpp mu gagné ko. Ñu def campagne, vraiment askan bi déggal ñu, jàppale ñu, gis ñun lu ñuy liggéey, ñu am yaakaar ci ñun, ñu investir ñu, yebal ñu ca commune ba. Ci boobu nag vraiment maire ñu waxtaan aussi, mu gis suñuy compétence, xool suñuy parcours, suñuy jaar-jaar rek, ci la jëlee finance bi tamit mu dénk ñu ko, mu dénk ñu ko.
Depuis 2014 ngay door a jël commission.
Waaw, depuis 2014 daal laa jël commission finance.
Ba ngay dem ci maire boobu, da nga demoon en tant que jeune nii rek wala en tant que représentant de parti?
Voilà, non, mosuma am parti, mosuma am parti politique.
Mais actuellement?
Waaw, tey moom na fekk am parti politique, ama parti politique.
Amoo benn parti politique?
Ah, ama parti politique. Xam nga man je suis quelqu'un boo xam ne tey maire laa soutenir.
Maire moo la ñor.
Moo la soutenir, dégg nga. Mais bu doon waat parti politique, beneen considération yi doon. Mais tey man maire laay soutenir. Kon man moom laay soutenir nag, moom mooy sama parti politique.
Parti politique bu Moussa Diouf, c'est Momar Ciss.
Voilà.
D'accord.
Foofu Ma am benn question rek wala contribution au moins boo xam ne mën nañ ko def foofu.
Loolu leer na.
Ibrahima, quand même félicitations aussi fi nga jaar noonu, vraiment doon parcours boo xam ne ci wàllu cursus scolaire bi am na solo. Mais ma doon laaj foofu boo xam lijaasa yan nga jot a am foofu ak lijaasa yooyu ndax jot nga ci liggéey au niveau du gouvernement wala privé nga nekk?
Waaw, man ci privé laa nekk. Soo doxee ci privé laa nekk.
Ah, d'accord, mosoo ci
Xam nga bi ma ñëwee ma tàmbali ci, mosuma liggéey ci gouvernement bi. Gaa benn yoon mooy fàttaliku, benn yoon laa mos a déposé fonction publique. Benn yoon laa mos a déposé fonction publique, mais dossier boobu sax moo xamoon fu mu mujjee par la suite. Mais à part ça, man ci privé laa mos a nekk depuis 2006. Depuis 2006 ci école laa nekk, fa laa nekkoon di liggéey, nekk fa surveillant général, di dem di dem aussi, di liggéey di liggéey, di topp booy tamit di jàng, di gëstu de gauche à droite. Comme tamit dañ nekkoon ndaw, xawoon yokk xam-xam bi tuuti, ba Yàlla def tey école bu ñu nekk, ñu ne ma ñu fa directeur général.
Waaw, ci école.
Ci école ma nekk tey.
Waaw, Pape Djibril Diouf.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, il faut ñu tudd ko. Mais dama bëggoon xam ba xam foofu tamit ci formation yooyu nga def, defe naa wax nga fi plusieurs formation yoo xam ne jot nga ci jaar. Ndax formation yi yaa ngi koy exercer ci yeneen ndaw?
Waaw, liggéey naa ci lu bëree bëri quand même, parce que booy seet bi ma wax ne def naa ko ci wàllu Thiès muy gestion, yaakaar naa aussi ku wax école wax gestion. Ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax. Te loolu ñu def gestion, yaakaar naa aussi école bi niveau marketing bu mu am tey ak niveau bu mu àgg, loolu moo ci lu ñu gën a dimbali pour mu yegg foofu ci la bokk. Loolu vraiment dimbali ñu bu baax a baax, parce que ubbil nañu ay bunt yoo xam ne peut-être aussi bu ñuy nekk sax ci enseignement général, ñun xamuñu ko woon. Moo tax enseignement général ak enseignement professionnel du benn. Te dañ lay won ni ngay efficace Mais fee dañuy jël xam-xam yëpp dajale la, dajale ko jox la. Mais fee boo demee enseignement professionnel, dañ lay wan ne lii fi nga koy dugal, lii fi nga koy defee, lii fi nga koy defee. Voilà. Léegi nag beneen tamit, wàllu informatique bi, ñu ngi ciy liggéey bu baax, ndax am na jamono yoo xam ne montoon naa fa cyber boo xam ne amoon na fa chiffre d'affaires bu baax au niveau de l'école. Léegi nag bu ñu demee ba cyber bi xaw a commencé daanu avec les téléphones là, passe 100 francs, affaire yu mel noonu, ci la cyber bi demee ba xaw a daanu, ñu def ko salle kii traitement de texte et tout. Am ñu bëree bëri ñoo xam ne formé naa leen ba am nañu seen liggéey tamit, ñu ngi liggéey ci ay boîte. Léegi nag par la suite machine yi dem aussi boo xaw a kii, ma manqué ay salle de classe, ma récupéré kii bi fii cyber bi nekkoon ak traitement texte et tout, ma def ko salle de classe ak ay bureau. Léegi informatique bi nag, jusqu'à présent ñun ñu ngi ci, ndax ci la ñuy liggéey suñu machine yeeg et tout. Am na base de données yu bari yoo xam ne école mu ngi fonctionné tey, man maa ko concevoir.
Au niveau de l'école.
Ba ci comptabilité bi.
Au niveau de l'école.
Au niveau de l'école am na base de données boo xam ne.
Au niveau de la commune.
Oui.
Ci formation yooyu nga def, ana lan nga def ci au niveau de la commune?
Au niveau de la commune, li ma ci def ci formation yi mooy ci wàllu finance. Ci finance bi daal laa liggéey. Finance bi, li ma ci liggéey bari na, te xaj na tamit dinañ ci ñëw ci kanam.
Pas mal de jeunes à 50 wala ci yeneen tund yi.
Waaw, non, xam nga tey man formé ma kenn ci wàllu commune bi.
Mais jublu ci nag, jublu ci.
Waaw, loolu monsieur le maire ngay wax.
D'accord, xam naa loolu daan ci ñëw ci kanam, incha Allah. Alors merci beaucoup ci présentation bi. Defe naa ne loolu moom mën nañ ci bañ a tardé wu carrément. Su ko defee, comme du waxtu waa ngi dem, dañuy ñëwaat ci moment te 2014 à 2019, ñu may leen 2 ans de bonus moment. Nga ñëw 2021, xanaa bilan bi war na yaatu de.
Yaatu.
Allez-y, nga étaler ñu li nga xam ne mooy sa bilan.
Waaw, li may jëkk mooy 2014 bi te 2021 bi ñëw, chaque année dañuy jox poste de santé bi ak case de santé bi garab, garab, waaw, médicament.
Poste de santé yi nekk ci 36 villages yi.
Ñaari poste de santé.
Ñaar, ah ok.
Ñaari poste de santé.
Ñaari poste de santé yi.
Ak case de santé.
Case de santé yi.
Waaw.
Da ngay préciser ñaari poste de santé.
Ñaari poste de santé, benn bu Kër Moussa la, benn mu ngi suuf.
Case de santé.
Case de santé, zone centre am na 11 case. Zone sud am benn case. Pour gën laa leeral rek, ndax ci affaire santé, ni ñu koy liggéeyee, ni ñu koy découpage bi bokkul ak yeneen yi. Ñun zone nord ñun la bokk, waaye ñun Pout la ñu féetewoo seen garab. Comprendre nga affaire bi noonu la demee. Kon fu mu ne nii, zone bi ñu nekk nii am na 11 case. Zone nord, maanaam Pouli, am na benn case. Loolu chaque année dañ leen di jox médicament. Médicament yi nag, bu ñu leen koy jox, duñu leen jënd garab jox leen, dañ leen di jox benn bon, benn cosaan lañ leen di jox. Ñoom ñooy seet, ñoom ñu ñaari ICP yi, maanaam chef de poste yi, ñooy xool ne garab yi de ñoo mën a faj zone bi, feebar yi ñoo ci gën a bari, zone yi ñoo ci gën a bari. Su ko defee, liñ leen di jox ci xaalis, ñoom ñooy seet seen garab lan la ñu mën a faj, lan lay war a def daal pour mun ñu mën a faju. Léegi ñu jënd seen garab. Bu ñu jënd seen garab tamit, ñoo koy pàcc pàccal, ñu dem ci case bi ak ñu dem ci poste de santé chaque année.
Chaque année loolu ngeen def.
Benn la ci garab yi. Ñun recruter nañ personnel. Bi ñu xamee ne zone centre muy Kër Moussa dafa yaatu, moom la fi jël na initiative recruter ay nit, mu leen di fay salaire, ñu yokk ci personnel santé bi. Lu ko mel ni benn infirmier.
C'est déjà fait wala initiative?
Ah, c'est déjà fait, mu ngi fi, mu ngi fi. Recruter nañu benn infirmier, benn matron